Waxuñu ci programme Pastef de ak fu réew mi jëm, xamuñu ko. Réew maa ngi dox te waxuñu la ban tànk la teg. Réew maa ngi dox te tegagul tànk. Ku naan la réew maa ngi dox, da nga naan ko luy dox. Mais buñ na bu Aminata Touré bu ñëwee di dox, xam nga man pour ma wax ci jigéen sax day xaw a nekk problème. Mais Mimi day wàcce boppam. Il faut nag mu xoolal, mu xam ne moom boroom xam-xam la te nit ñi dañ ko soppoon, nit ñi dañ ko gëm. Nit ñi dañ ko gëmoon de, parce que Mimi lu ko waaye wax xam ne nitu dëgg la woon. Waaye dafa am ñaari Mimi. Mimi moo xam ne Ousmane Sonko masaan génn, Mimee koy tegal seize, sampal ko ndënd, tegal ko lu metti, wax ko loo xam ne nag kenn mënu koo weddi. Mooy Ousmane Sonko moo fi woote mortel combat, moo fi dajale 200 000 jeunes, ne leen bu ma amee 200 000 jeunes ñu dem déloger Macky Sall. Mimi ci Mimi laa ko déggee. Yooyu yëpp Mimi dajale woon ko. Tey Mimi mooy ragal Ousmane Sonko ginnaawam, te Mimi bëggulul Ousmane Sonko jàmm de.
Ah bon?
Ndax loi amnistie bii mu wax, bu ñu ko dindee Ousmane Sonko kaso la jëm. Xam nga Ousmane Sonko bëggul dem kaso.
Loolu sànq wax nañ ci léegi li ma la.
Waaw, déedéet, dama ne jàmm bëggulu ko jàmm.
Rapport Covid bi.
Waaw.
Bi mu ne Mansour Plainte ak yooyu.
Dinaa ci ñëw. Maanaam Mansour Faye am na droit plainte. Mansour Faye nag amul benn rapport épinglé wu ko F nag, kenn du la ko génneel. Xam nga nag li mu dajale Ousmane Sonko laay bañ mu dal ñi ñenn ñi de. Am naa rapport, ñu ne la kaay wuy ji, nga bëgg a wër corniche bi, loolu laay bañ de. Te Ousmane Sonko du ñeneen ñi. Ousmane Sonko nag yor na ay nit yu ko waxal, ay nit yu ko xeexal. Ma ne Mansour, gis nga problème mu faux Covid 19, dañ ne 1000 milliards lañ natt. Xam nga 1000 milliards yi ñaata lañ ne moo ci am ndëngte? 5 milliards. Junniy milliards, 5 milliards lañ ne fa mu dugg leerul. Ñu koy lijjanti. Mais buñ ko bëggee ngannal, dañ naan suñu 1000 milliards yi nattoon sàkkal nañ ko pexe. Nañuy wax dëgg te Yàlla tax.
Mais cinq 5 milliards dara la de, Abdou.
Dëgg dafa neex. 5 mille, waaw, nañ waaye dara la, benn milliard sax dara la. Maaye nañ ne 1000 milliards yi ñu nattoon daal, 5 milliards xamuñu fan la dugg. Te effectivement gis na ñuy contrôler. Su ñëwee Ouzin war a fay par sec, fay liquide, ñoom duñu xam fu mu dugg, parce que xam nga lu ñu xam ñoom. Kii lañ xam, traçabilité. Parce que xaalis bi dañ naan la boo koy génnee day jaar fii, jaar fii, jaar fii. Mais yow si am na circonstance yuy ñëw, xaalis bi day tëb foofu. Du fa mën a jaar parce que bu fa jaaree day yéex. Léegi da ngay obligé tëb foofu. Léegi nag rapport yi bu ñëwee da lay defal ay recommandation wala mun la lii waroo ko woon a def, lii ak lii. Ñu ne nag wóob da laa épinglé, sàcc nga. Faaw ñu xam rapport mooy lan, rapport mooy lan.
Waaw, mais parce que ci biir rapport bi amoon na ay faute de gestion, maanaam nit ñu Teewin bi moo desoon.
Waaw. Jeex na.
Ay manquement yu bëri.
Xam nga loolu kenn du ci tëj kenn.
En fait.
Est-ce que xam nga loolu kenn du ci tëj kenn?
Léegi nag ñoom dañu bëggoon procureur ubbi ci ay
Voilà, moom ñoom xam nga ñoom ñuy contrôler, bu ñu contrôler pare ba jël rapport bi, ñoom dañ ciy def, dañ naan lii na dem justice. Parce que day am loo xam ne day mel ne genre détournement. Mais ñoom ñooy kii bi dañuy am tey bu xel bu tey ne détournement la, mais duñu ay àttekat. Mais dañ ciy dem ak prudence. Mais fii laa gis ci télé ngay toog, même juge bi demoon enquête yi, prudence lay demee de. Mais yow mi fekkiwul enquête bi, nekkoo fa, doo demee prudence. Da ngay ñëw rek ne Belia détourné na alalu réew mi. Frontière doo xoolal, doo hésité nag, da nga koy door direct ci kawam. Kon léegi Belia détourné alalu jëkkër Xoolal, da ngay ñëw rek dóor ci moom frontalement.
Ma ni bu jël exemple si man. Ñu détourné wu ma.
Sans réserve. Léegi bu ñu la porté plainte, nga naan waaw les Sénégalais. Mansour Faye bu ko nee Sénégalais yëpp saaga ko, mu baal leen. Bu ko Mimi tooñee, porté ko plainte.
Mais Abdou.
Ah.
Abdou, par exemple bu ñu waxee ni le montant total des dépenses faites par des différents ministères yoo xamante amul benn rapport ak Covid bi toll si 19 milliards 727 mille 996, mais loolu jar na taxaw.
Maanaam Amul lenn lu laale Covid bi.
Waaw.
Li ngay wax ni laalewut ak Covid bi.
Amul Laalewul ak Covid bi.
Ba liiroo ko ci commentaire.
Of nag laa ko jëlee.
Ah waaw, de damay wax rek.
Waaw, of nag laa ko jëlee.
Laale wut ak Covid.
Nag laa ko jëlee.
Waaw, non, lii laale wut ak Covid bi.
Non, maanaam 1000 milliards bi ñu annoncé.
Kon génn nañ ci Covid bi. Waaw.
Dañoo annoncé 1000 milliards dañ koy def ci Covid bi.
Waaw.
Ci 1000 milliards bi teq ci 19 milliards.
Waaw.
Def ko loo xamante ni amul benn rapport ak Covid bi.
Waaw, mais moom rapport Non, Rapport bi Non, rapport bi waxul li foofu ñu ko dugal.
Léegi nag loolu la wax ni nañ ko jël. Bokk na Nga waxul fu ñu ko dugal.
Dane dañ koo génne.
Waaw, dañ ko génne.
Mais moom xamul fu mu dugg. N'est-ce pas? Loolu rapport bi wax, moom xamul fu mu dugg daal. C'est-à-dire que mën nañ leen woo ñu xam fan lañ ko dugal. Mais pas nga ne Mansour Faye dañoo nattal ministère am, nattal yeneen ministère, ministère bu ne ñoo am lu ñu ko jox parce que temps Covid la woon. Moustapha Diop, dégg nga ko, am na amoon na lu ñu ko ci tuddal.
Sarr.
Diouf Sarr, ñoom. Ministère bu nekk lañ ko tuddal, mais boo dee jël 1000 milliards rek ba ko adressé direct Mansour parce que goro Macky la, day xaw a metti. Nañ séddale affaire yi, ñun ñëpp a bëgg mu leer.
Mais si on parlait de 67 milliards et poussière boo xamante ni teg nañ ko ci loxo entre moom Diop si ci commande ceeb yeeg dund beeg yooyu, donc loolu y a de quoi.
Fii moom sénégalais yi am ci ceeb bi bari na. Ceeb bi Covid bi, ceeb bi ak courant bi ñu doon maye, sénégalais yi ci am bari na.
Masque yi, tailleur yi ci ñaw bari na. Caaxaan baaxul. Léegi nag bu ko defee Waaw, xaaral.
Amoon na lobby ah. Mais amoon na lobby.
Ah.
Tailleur yi foofu noonu sa domaine la, mais amoon na lobby aussi surfacturation wu masque yi ñu commandé ni masque bu nekk 6000 francs.
Masque 6000?
Ouais.
Déedéet, loolu Loolu amul.
Non, attends, am na rapport yu génnoon. Ci Association, non, xaaral ma wax la, waxuma ne amul, dama ne la am na rapport yu génnoon, ay information yu génnoon yooyu nii.
Information.
Ay association yi nga xamante ni ñoom ñoo yoroon wàllu stylisme yi ak ñi nga xam ay tailleur lañu. Dañu facturé woon, ay surfacturation la ñu bindoon ci ay masque bu nekk ñu koy commandé 6000 francs.
Benn masque 6000 moo amul. Loolu amul. Gis nga rapport yi waa Pastef yi, bu leen ci sukkandiku. Rapport waa Pastef bu ci kenn sukkandiku. Ñoom dañuy toog seen i machine, defar seen i rapport, forcé ko nit ñi. Dañuy def seen i publication, bind nañ fi lettre sax ne buuru Maroc ko bind Macky Sall, forcé ñu ko. Lu ne dañu ko bëgg a forcé. Man sama bopp bi yooyu dugg ci, xam man sama bopp bi lu ciy dugg lu wér te wóor mooy dugg fii.
Mais soxla nga mu leer au moins en fait.
Sinon am na yooyu wax day dugg nii, am na yoo wax day dugg nii, jàll nii.
Soxla nga mu leer, ah. Mais soxla nga mu leer. Xaalis bi
Ñëpp a soxla mu leer, parce que xam nga lu tax nit ñi ñi ci tudd sax soxla nañ la mu leer. Mais dama bëgg a wax sénégalais yi, rapport ñu ciy def ndànk. Pape Alé Niang mii gën fee rëy làmmiñ, bi mu tuumaalee Cheikh Omar Anne ci rapport, luñ ko fu mujje, dañ koo tëj 6 mois avec sursis, amende ko 10 millions, te kenn gën ko woon rëy làmmiñ ci mbir mi. Kon nañ ci def ndànk, def ci prudence. Moo gën ñu porter plainte la ci ay affaire, nga dem mel ne Cheikh Bara Ndiaye bëgg faa lekk fukki bis kerem naan vidéo yi dañ koo monté ak yooyu dafa mën a ñàkk. Gis nga gor, xam nga gor lan la war a jomb.
Parce que Pape Alé Niang aussi mi ngi demandé rapport OFNAC yi ñu Enclenché li nga xamante
Non. Waaye kooku moom simple directeur kese la, te bu naaj bi tàngee day déliré. Bu ñu sonal, dama ne na nit ñi moytu di accuser nit ñi. Booy accuser nit, da ngay fekk mu wér te wóor. Man de lu ma duut baaraam ne niiw moo ko def, fu ñu man di taxaw man la moo ko def.
Léegi lu tax léegi nga ne bu naaj bi tàngee day déliré loolu?
Mais Seneweb mu ne dafa mandi woon di dawal, te xam nañ mandikat bu naaj bi tàngee.
Seneweb mu ne dafa mandi woon.
Di dawal.
Mais yow nga toog fi nga ne bu naaj bi tàngee day déliré.
Ah, ku mandi Kuy mandi kay day déliré.
loolu ay accusation la di. Kuy mandi rek.
Seneweb la moo ko bind, man bindu ma ko.
Yow noonu da nga affirmé.
Seneweb a ko bind.
Mais yow da nga affirmé nii nii.
Léegi waa Seneweb laa ko jëlee.
Xaaral, Seneweb waxul la ne bu naaj bi tàngee day mandi de.
Kuy mandi bu ma naaj bi tàngee nga déliré. Bu ñu sonal. Eh Ousseyn, bu ma sonal ko, bul interrompre fi ma nekk.
Yow da ngay
Bu dama ne bu naaj bi tàngee day déliré. Yow xam nga ne fii kuy mandi bu naaj bi tàngee nga déliré, bu naaj bi tàng day mel ne yaa ngi ci baar.
noo xamee
Seneweb ba ko wax, maa ne day mandi, daa mandi woon di dawal, état d'ivresse. Loolu koy boo ko waxee ci olof mooy man dafa mandi woon dawal sawa. Yooyu moom suñu ginnaaw la ne yépp a ngi fi. Gendarmerie moo ci woon. Dama ne dama bëgg sénégalais yi di teey. Te waa Pastef bañ leen di dugal ci tooxi doona di la yónnee ay mail ak ay texte ngay lire, mën na la indil ay problème, ay jafe-jafe. Rapport du jigéen na rek nit ki sàcc na. Même rapport bu demoon bañ àtte ko première instance, taxul nit ki sàcc. Faaw mu dem ba condamnation bi définitif, nit ki doo ko nekkub sàcc. Kon xam nga caaxaan dafa baaxul, te Sénégal dañ koo nekk di fooye. Waaye nag lii OFNAC bind daa am lu ko gën a leer. Waaye 46 milliards yi Ousmane Sonko waxoon ne xam na compte bi mu dugg, mais anamu loolu koy gën a leer li.
D'accord.
Premier ministre moo ne xam na 46 milliards fu ñu ko dugal, am na ko sàcc 94 milliards, mais 46 yi moom xam na compte bi mu ne. Ah Ouzin, wax dëgg looloo gën a leer OFNAC nag.
D'accord. Binta Bilia. Lan ngay